Jéem a xool nu ñu ko raxasa ci seen biir xol ba delluwaat ñu ji. Maa ngi lay nuyu di la ziar, soxna si. Maa ngi ci jàmm bu baax. Waa, xam nga métier boo gis boo ca nekkee noble, buñ la koy laaj danga ciy sawar a tontu. Dama gëm mbaraan ndax dama koy dund te damaa xam li ci nekk. Événement bi nag bu jotee da ngay dégg kenn ku nekk ak say wax, waaye comme man chaque jour damay dox ci mbaraan di ci wax, chaque jour sama événement lay doon. Comme ni ma ko daan joobee rek, xam nga man mbaraan dama ko def comme job. Waaw, ni may charmer sama job ci mbaraan mooy cinq far laa dajale en attendant ni ñi ma sélectionné gum, kenn ku ci nekk nag ak la ma la sas. Waaw, nu ma koy defee mooy kenn ku ci nekk bu ma lay seeti wala kenn ku ci. Maa ngi lay nuyu di la ziar, soxna si. Maa ngi ci jàmm bu baax. Waaw, xam nga métier boo gis boo ca nekkee noble, buñ la koy laaj danga ciy sawar a tontu. Dama gëm mbaraan ndax dama koy dund te damaa xam li ci nekk. Événement bi nag bu jotee da ngay dégg kenn ku nekk ak say wax, waaye comme man chaque jour damay dox ci mbaraan di ci wax, chaque jour sama événement lay doon. Comme ni ma ko daan joobee rek, xam nga man mbaraan dama ko def comme job. Waaw, ni may charmer sama job ci mbaraan mooy cinq far laa dajale en attendant ni ñi ma sélectionné gum, kenn ku ci nekk nag ak la ma la sas. Waaw, nu ma koy defee mooy kenn ku ci nekk bu ma lay seeti wala kenn ku ci nekk su ma lay woo ak tur ba ma lay bindal. Waaw, ki nga xam ne nag moom Yàlla daa def ba moom loxo ci poos, Gueye Teranga laa koy bindal su ma ko seetee, waaye bu fa newul sama dof bi laa koy bindal, ndax loo ko laaj ma jox la ko. Sama seytaane ki ma bëgg def ko sama xol mooy sama sixième far. Waaw, mbaraan mi li ma ci dugal mooy maa ngi liggéey nag, am naa salaire, waaye sama salaire mënumaa lijjanti ci événement yi te mënumaa lijjanti ci sama yenn besoins yi nga xam ne dama koy soxla. Donc mbaraan ñii su ma leen ñaanee suba, ñi ma ñaan leen xaalis, ñi ma ñaan leen ay jasineer. Xam nga jasineer moom boo ko ñawee sol baax na, waaye boo ko jaayee tamit xaalis lay jur, ndax bokk na ci tissu yi nga xam ne nit ñi dañ koo bëgg. Cheveux naturel nag moom daa bokk loo xam ne ñun jigéen ñi saa yu ñu xëyee dañ koy sagoo, te comme ñëpp dañ maa xam ne mbaraan, xam ne dama koy dund, maanaam booy jaay gerte sax danga cay nekk noble. Man noobulu mbaraankat yi laa, ndax dama cee am vie, dund ko di ci gañe li ma soxla. Waa, des fois nag dalay dal, ndax xam nga góor tey boo ñëwee nga ñaan ko 100 000 mu may la, wala nga ñaan ko 50 000 mu may la, bu beneen yoonee soo ko waatee téléphone di ko ñaan, day am fu mu koy laxas ne la ñëwal jël si ko. Waaw, booy dem ci moom di nga xam lan moo la fay fekk nag. Lu bari déggoo ma, xanaa nee naa la góor. Waaw, dana am fóon, dana am raay, dana am teg loxo, waaye nag dana am fu muy yem, ndax am na ci ñoo xam ni buñ la xasee ba xam li nga woddoo, maanaam luñ la doon may dañ koy wàññi. Buñ la doon may 100, dañuy wàññi 100 yi. Góor nay cher rek muy financé, waaye nag yow yaa xam na ngay toje sa bopp janax ba li. Waaw, xaw naa nekk benn, waaye boo gisee mu am tuuti différence mooy lii da ngay nëbbutu te lii doo ci nëbbutu. Man moom mbaraan gi may mbaraan, pour wax dëgg te Yàlla rek tax, ñëpp ak may déglu, awma lu ma ciy nëbbu, parce que bokkul ak ñi nga xam ne nag prostitution déguisée la ñuy def ba pare di ko nëbb, di dem di def li leen neex, te fekk la ñuy dund ak li ñuy ñëw di ko wane bokkul. Mais booy dem di def ji benn affaire, maanaam dangay mbaraane wala ngay cagatu ci, da nga cee dëggu. Man moom pour dëgg rek la Yàlla bëgg, sama mbaraan gi dama cee noble, dama cee fier, ndax lépp lu ma bëgg soo ba ngoon jot maa ngi ko ciy am. Benn yoon nag laa ci mas a am ndog-ndog, ndax xam nga du góor yëpp a yam. Léeg-léeg nga daje cee góor goo xam ne gu capable la, gu coupable, gu criminel, loo wàqi mu suul. Waaw, ndax maa topp, dama faa dem seeti ko, xam nga mu wax la mu bëgg, ma ne ko li nga bëgg nag duma ko mën, wala ci kaw pour nga def ko danga koy yokk. Mu ne ma kon yow caga nga, dangay taxawaal. Ma ne ko boo ko jàppee caga garaawut, waaye am naa fulla ju doy ni li ma soxla man nag moo koy defal. Moom tam mu ne ma am na fulla ju doy ni moom li mu soxla dama koy defal. Ma ne kon nañ ko bàyyi. Waaw, mu ne ma duñ ko bàyyi parce que munoo jël taxe, ma jox la sama passe taxe nga ñëw ba fii, li ma bëgg doo ko def, te dangay toog sa kër. Des fois nga ne ma dugalal ma xaalis, ma dugalal la xaalis, te dara ci du la ci fekk. Su ma la woo nag ba sama kër, damaa soxla sama bopp. Maak moom nag ñu mujjee fu metti. Xam nga doole góor ak doole jigéen bokkuñu. Bu ma jekkoo mën na maa gaañ, daf ma sàkku, ndax moo ma ëpp doole, te suñu doole man ak moom yemul. Naam, riposté naa, def laa lu ne, sama téléphone bi ci la tojew. Waaw, lu tax ma choisir def mbaraan, maanaam mënuma sincère. Lu tax ma choisir def mbaraan, mënuma sincère, damaa mës a bett sama copain ak jigéen, sama xarit.
Waaw, moo ko fa fekkee metti na ma, ndax xam nga nga fekk sa xarit boo xam ne yéen ñaar daanaka seen dara musul umpante. Lu yendu ci man fanaan ci moom, dañ daan messageante ay vocal, bu ñu waree génn ñoo daan ànd, yére ak lépp dañ ko daan nuróolee. Nga fekk ko ci sa kaw lalu copain, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk def na ko ndeyam jure woon, loolu dina la indil métitu xol. Kii nii Yàlla boole ma ak moom muy sama sixième far, ma sincère ci moom, xëy na dafa am loo xam ne daf ma ko wan.
Sincère nag. Sincère ndax nee nga dajale nga ñaata? Cinq.
Waaw, cinq.
Kii mooy sixième.
Moom mooy sixième.
Léegi lu tax nga ne dafa da nga sincère ci moom, ana sincère bi?
Waaw, côté bi ma naan dafa sincère ci moom, moom dama koo bëgg.
Ah, boo bëggoo leen.
Moom xam naa Waaw, moom sens boobu la am ci man, moom dama koo bëgg.
Mooy sa seytaane.
Mooy sama sëy. Xam nga malaaka moo gis am na malarte.
Mooy yee luy nalaw ci yow.
Waaw, malaaka moo gis am na malarte. Moom moo nekk nit koo xamante ne nii, maanaam moom numéro am su ma ko gisee sama téléphone sax sama fit dootul toog.
Sa fit de
Waaw, du àdduna, mais ñun ñi nga xam ne dañ ko ak ku ko mënti dund, ah, mais man fier naa ci di ko def, parce que ci laa luyee sama appartement di ko fay, kenn sonalu ma. Maa ngi ci yar sama ndey ak sama baay. Lépp loo xamante ne nii bëgg naa ko ci, maa ngi ko ciy am. Xam nga tey dañ ni maanaam jigéen booy cagatu, ñu xam ne caga nga, na feeñ ci sa yaram.
Ok.
Waaye booy mbaraan it ba sa waa ko ñëpp xam dugal la ci lobi mbaraan taxawaalukat, na feeñ ci sa yaram.
Ñoo la gën a
Kaay nag soxna si nag, xam nga ceeb boo gis am na saxa yaay.
Wala paa yi.
Du maag jeunes yi. Jeunes yi dañuy ñëw sonal la, seen poche 100 000 yu mat nekku ci. Dangay préférer dem ci paa yi nga xamante ne nii au delà de 17 heures ba 20 heures dañuy libre ci seen bopp. 20 heures nag moom fu mu jotee ñu dugg seen kër.
Julli
Waaye julli ji timis, waaye ci diggante 17 heures ba 20 heures boo muusee te am fulla ci li ngay def, loo ci bëgg di nga ko ci am.
D'habitude ñaata yow say tool xaalis?
Waaw, man nag maanaam sama ñaanum xaalis nag fi ma ko yemale mooy 200 000. Te ni ma koy ñaane du nekk ñaan yi nii de, ay même ma jënd lii, non non, damay dem wut ku ma bindal ordonnance bu gudd, ma yónnee ko.
200 000 rek yow ngay ñaan.
200 000, waaw, yónnee ko.
Yow li ngay ñaan bariwul sax.
Léeg-léeg nag ma ñaan la accessoire boo xam ne jënd force.
Doo ko joxoo ko sa yaay wala
Du ma ko, non non, maa koy utiliser nag moom. Accessoire yi moom boo gisee may bëri sax di ñaan accessoire, loolu moo ëpp xaalis. Xam nga fan yee ci ginnaaw may nañ ma fi benn 11 pro bu 750 000, ma dem jaay ko 700 000. Am ma ca xaalis, am naa ci la ma bëgg te maa ngi ak iPhone. Kon donc liggéey boo gis dañ cay am fulla soxna si, dama cee fier di mbaraan. Message bi ma leen di jox ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci biir milieu mbaraan bi, bu fekkente ne nii dafa am loo xamante ne ni daa tax ñu dugg ci, ñu jéem a xool nu ñu ko raxasa ci seen biir xol ba delluwaat jub, parce que dafa nekk virus boo xam ne bu xasee ba chronique sa yaram du gaaw a deñ.
Kon yow jàpp nga ne mbaraan
Man am naa ci 5 ans mbaraan ka dëgg da nga ciy foor,
doo ko ci doo ko bàyyi.
doo ko bàyyi. Man am naa ci 5 at ci mbaraan. Maanaam man bañ ma ñu yàqee sama xol, un mois lañ ci teg ma xam ne lii du dem, jigéen du yàq sama xol di dund, man may souffrir, ma nekk ca. Mais neex-neex bi ci nekk day tax ba doo am envie bàyyi. Moo tax ñi nga xam ne dañ ciy soog a dugg, ma di leen conseiller benn affaire ñu teel cee génn.
Am nga doom?
Waaw, xam nga nag soxna si, question bu ma neex nga laaj, waaye pareegu ma nag.
Pareegoo pour jëkkër.
Xam nga lu tax? Lu la cinq góor di defal, bu la ko benn góor doo defal day metti ci yow.
Sax di la wax yaay.
Waaw, xam nga tey boo gisee ma d'accord ñëw toog fii di wax ak ngeen may poser may tontu, bëgg cee génn moo tax.
Bëgg nga cee génn.
Bëgg naa cee génn, mais nag pareegu ma.
pareegoo.
Alors si vous nous rejoignez toujours, ba tey ñu ngi ci seen émission bi di Minute des dégâts. Ngeen déglu sànq sunu cas du jour. Dama lay bàyyi sama rakk ji nga daal ciy ñëw, waaye nag li ngay wax ni sujet la boo xamante ni événement pratiquement saa bu jotee dañ koy faral di indi. Li koy waral nag bari na ay causes, wax na ay raisons tout à l'heure, waaye dama lay bàyyi nga développé.
Waaw, moom nee na am na lu tax ba muy maraan. Parce que jigéen bu nekk rek bu sañoon day fidèle. Mais des fois da ngay jël sa xol jox ko benn góor mu yàq ko, yàqet ko, foowee la ba dootoo amati xol pour bëgg. Am na tam fu muy wax foo xam ne xarit Xarit dafa jafe. Donc des fois nga gis sa copine wala ngay ànd nit, te fekk yow sa copain bi mu ngi koy bàyyi xel wala mu ngi koy def, mu ngi koy bàyyi xel. Mu ngi bëgg a sekk ak moom yenn yi, xëy na lu mu lay jox moom mënu ko am si copain wam bi. Mu dem suufu la ba, parce que góor plaisir am rek la bëgg de. Moom fu mu nooyee rek lay wër. Tey bu demee si caat mu woo, mu ñëw si Ria mu nooy, si man lay kale, parce que xam na ni heure bu ma soxlawee rek dina ma am. Donc moom gis nga am na boo xam ne tamit xaritam bi moo tëddee copain wam ba tey mënul fidèle, moo tax ñuy mbaraan. Mais fii da ngay nekk góor, événement jot, mu war la jox, mu dem ba dernier moment du la jox. Boo gisee ñuy mbaraan yëpp foofoo ko indi.
Macha Allah.
Parce que loo mënti digg jigéen rek, boo demee ba mënatoo ko, war nga ko teel a wax nga ne ah, li ma la bëggoon wax jox de bëreetul. Bu dee mën nga tee lii. Parce que nit mënul bàyyi ñëpp, romb ñëpp, ñëw ba ci yow, nekk ak yow kese. Événement jot, xam nga ni amul kenn ku dul yow. Nga war ko jox jasneer, war ko jox sëba.
Surtout ku fidèle ci yow, ku fidèle ci yow moom loo ko defal ñàkk
loo ko defaral rek ñàkkoo ko, parce que dafa yem. Mais nag mënuñu fidèle si yéen te fekk tam lu ñu bëgg mënoo leen ñu ko jox, dañuy cuccap rek.